Nga xamante ni gis nañ ko muy circuler. On attend quand même la publication officielle peut-être pour mën a sukkandiku jàpp ci bu baax, mais liste yi jot a génn, gis nañu liste Pastef génn na, l'actuel régime au pouvoir. Gis nañ tam liste Taxawu Sénégal génn na itam, Wallu.
Waaw, liste wal mooy kii quoi.
L'intercoalition.
Intercoalition, non, xam nga am na bu nekk Macky Sall ak PDS.
Oui.
Moom mooy Takku Wallu.
Takku Wallu.
Waaw, defe naa. Boobu génn na, yow yaa ma ko yëgal.
Waaw.
Bon, gisoon naa sànq bu Pastef effectivement génn na, ki ko jiite di le premier ministre Ousmane Sonko. Waaw, xam nga toujours souvent boo gisee suspense bi nii mooy Assemblée nationale moom ci at yu mujj yi nii dañoo yàgg décrier ni muy doxee. Parce que dañ daan penc ndawi réew mi, ñu war fa waxtaanee li nga xamante ni moom mooy jëmale réew mi kanam, fa la ñuy defaree loi yi li ñu tënk ñun ñëpp. Mais vraiment dem nañ ba ñu koy tuddee sax arène nationale, ndax li nga fay gën a gis mooy ay korfañ, yenn wax yu ñagas yi di jógee ci boor yëpp nag. Maanaam li le débat d'idées amatu fa finalement wala bëreetu fa lokk. Parce que di nga koy mesurer rek mooy nombre de propositions de loi yi booy xool dafay néew. Bon, am na ñuy am perception de genre chambre d'enregistrement la, ay projet de loi lu ëpp moo fay jógee. Parce que mook exécutif bi benn lañ. Moo tax nag bii yoon Sénégalais yi am yaakaar ne xëy na dinañ am assemblée bi ñu bëgg. Assemblée bi ñu bëgg, assemblée boo xam ne comme ni ñu naan représentant du peuple, député bi ñu nekk de vrais représentants du peuple. Ñu am ay députés et non des députés ñoo xam ne mer la ñuy àndaale foofu. Vous voyez, waaw, ñoo xam ne mer lañ fay àndaale au lieu ñuy am lu mel noonu, ñu am ñoo xam ne réellement dañuy am capacité yi pour taxawal Sénégalais yi, xam seeni problème. Moo tax suspense bi nga gis nii, parce que nit ñi dañ cee am yaakaar. Bon, nit ñi dañ cee am yaakaar et que enjeu yi dafa bëri, parce que lii nguur gu bees la, te ku nekk nag ne boo bëggee jiite réew dëgg-dëgg, il faut tamit nag waxtaan wax dëgg ci la di nga jéem a am ay député yoo xam ne xëy na yow li ngay xalaat ñu traduire ko ay loi, donte am na lu ñu ci naqadi, parce que élection yi tam ni ñu tëbee nii rek këtt na jonn ñee dañ koy organiser te amul waxtaan. Moo mel nii sax li may for ci weewu béy wala boo ay ñoo xam ne génn nañ xibaar yooyu ne ñi nekk ci nguur gi depuis mois de juillet ñoom xamoon nañu ne élection yi dinañ ko def ci jamono bii di maanaam ñu bett seeni adversaire. Loolu lépp man je crois que du yëfu ndaanaan, parce que dañ ko bokk. Xam nga bu ñu penc ndawi réew mi rek, réew mi ñun ñëpp a ko bokk. Donc lépp dañ ci war a ànd ak dal rek, ñu jubóo, ku nekk mën nga far bor bu la neex, mais bu Sénégal taxawee, Sénégal dañ ko bokk, c'est l'intérêt supérieur de la nation, foofu moom ngay jiital. Ba loolu lépp nag moo tax ma dafa bëri ay enjeux yu nekk ci fi ñu jëm nii. Mais après ñu xaal li si yëpp génn, parce que bu li siy génnee ngay xam gox bu nekk kat moo fa nekk, kooku ban dayoo la fa am. Liste bi tamit au plan national ñi koy composé, ban représentativité la ñu am, ban perception la Sénégalais di am si ñoom. Après évidemment dina am ay mer, comme souvent c'est le cas, parce que am na ñoo xam ne dañuy xaar di xool ndax seen nit dina nekk ci biir wala du ci nekk. Et que après dafay nekkaat benn recomposition politique, surtout nguur gu bees gii nii. Xam nga boobu tey ñi ngi séddale tàndarma ak bonbon yi ak tàngal yi, ba am na seen ñoo xam ne bu ñu gisul seen wàll ci nar bi, li ñaar bu ndab xatee gaana jooy, dina am ñoo xam ne ala kuli àll moom foog ñu jooy. Te bu ñu jooyee maanaam mer nañ. Après il faut ñu am soppi taxawaay, ñu defaraat toogaay, bu ko defee xëy na ñu dem fekk beneen langue. Loolu lépp moo nekk tey ci enjeu boo xam ne nii moo nekk ci liste yi ñuy xaar nii. Mais comme njaw dafa des xambin, il faut ñu xaar ba am liste yëpp fondamentalement pour mën a jauger au moins liste yi mag yi. Te liste yi mag yi, enjeu bi fii mooy li ñu jàppagum boo xeebuñu kenn, mooy coalition bi Macky Sall ànd ak ñoom Karim Wade, coalition ñi nga xam ne ñooy incarner le destin du Sénégal mooy Pastef njiitalu premier ministre Ousmane Sonko, ñoom Bougane Gueye Dany. Foofu moom dafa bëri ay li ñu naan ay kuy ay kàngam ci seen liste boobu. Sëñ Moussa Fassi mi ngi fa, ñi ngi fa partem waa PUR yi ñi ngi fa, Khalifa Sall, Barthélémy Dias, Pape nu mu tuddati kii Fall.
Pape Djibril Fall.
Pape Djibril Fall. Donc te kooku dafa am benn symbole boo xam ne nii représenté woon na ko fi moom tam ci ndaw at yi mu am. Boo xoolee mu bokk ci espoir yi mook Thierno Bocoum. Ah, Déthié Fall. Parce que dafa mel ni benn branche Yewwi Askan Wi la. Dañuy xool ce que vaut Pastef sans Yewwi Askan Wi. Sans Yewwi Askan Wi. Présidentielle bi ñu bëri dañoo jàppoon ne référendum la.
Waaw.
Ñu bëri loolu lañu jàppoon, ñi dañoo ñu bëri ñu voté Pastef, 54 % yi dañoo mere Macky Sall wala ànduñoo ak moom. Politique am lañ sanctionné à travers candidat am ak yenn enjeux yi ci nekk ci biir. Mais fii benn élection la boo xoolee, mais encore que bëri nañu jugee ci Yewwi Askan Wi bi demoon 2022 ñëw fekki ñoom Bougane Gueye Dany. Bougane taxawaayam depuis lors am na sax ñi am perception naan tey mooy chef de l'opposition. Parce que ñu bëri bi ñuy faloo dañu dañuy xaar. Moom dafa ñëw rek, xam nga nu ñu naan marquage à la culotte, am na nu ko Fabrice doon waxee ci suba te bu tànk xaw ma.
Waaw, bon, ak tey bi mu jafe-jafe yi mu jaar nii tey, turam fu nekk egg na fa ci Sénégal. Ba loolu lépp ay enjeu la, parce que élection toujours dafa bëri ay enjeu.
Justement, ñu ñëw ci tête de liste yi. Gis nañu Sàmm Sa Kàddu, tête de liste bi moo di Barthélémy Dias, bu Pastef Ousmane Sonko. Kii nga xamante ni moom moo di Takku Wàllu, ah, moom moo di Macky Sall. Quelle présentation par rapport à ces trois profils? Quels sont les réels enjeux yi nga xamante ni moom la législative bi di donné?
Waaw, xam nga législative bi, bu ñu ko fàttee, dafa am scrutin majeur kii boo xam ne affaire départementale la ak boo xam ne liste nationale yi la. Léegi donc foofu la tête de liste yi amee solo. Xam nga, président Macky Sall, bon, c'est un président sortant, dafa jiite woon langue bu mag, Alliance pour la République. Am na lu ñu ko jéem ci élection yi passé ne jàppale candidat am, nee nañ looloo tax 35 % yi am na ñu ko wax. Léegi nag candidat boobu far moom dem na créer langam muy Amadou Ba. Xam nga am na langam moom tam bu mu créer. Mais defe naa Macky Sall lu mu néew néew nag mun na am dara, surtout PDS la ànd ak PDS variable d'ajustement la. PDS, bu ñu ko fàtte, lu mu nërmelu nërmelu au local de 2022 am na 400 000 et quelques voix. Ah waaw, c'est kii nee na ma 500 000. Parce que dafa yàgg ci histoire du Sénégal PDS. C'est comme Parti socialiste, foo dem rek ci Sénégal tey am na ay PDS. Léegi ñooñu ñu àndaat def na lu ñu naan retrouvailles de la famille libérale. Donc libéraux yu bëri, ay Modou Diagne Fada ñu ngi si biir ñoom ñëpp. Donc liste boobu jarut a xeeb. Liste la boo xam ne il faut mu am enjeu. Liste boobu, Barthélémy Dias, mais c'est le maire de Dakar. Dafa am benn symbolique bu muy représenté. Encore que foofu liste boobu sax du Barthélémy Dias rek, mais yenn kàngam yi ci nekk. PUR mooy révélation législative 2017. Législative PUR rek mooy parti boo xam ne tey ci Sénégal mën nga natt nan la toll. En tant que parti quoi, moom ak PDS. Nga mën a natt parce que ñoom mën nañ dem sans ñu bañ a nekk coalition, nga xam lu ñu toll. Donc PUR lu mu dee dee, man je crois que war na peser 150 000 voix à 200 000 voix. Ak Bougane Gueye Dany, comme ni ma la ko waxee sànq. Am na tey ñu bëri ñoo xam ne ni tey dañoo am perception ne kii maanaam posture radicale bu mu taxaw en face régime bu bees bii nii. Bon, di waxal Sénégalais seen soxla. Am na ñeneen ñoo xam ne moment boobu dañuy ñoom dañuy xaar. Ñi naan dañuy xaar 100 jours. Bon, ñi naan dañuy xaar 6 mois. Ñi naan dañuy xaar del xaw ma lan li ñu doon xaar document boobu te mujjul génn. Déclaration de politique générale. Bougane xaaru loolu lépp, mu am taxawaay jëmm koo xam ne nii incarné benn posture. Ñu bëri tey ñëw nañ ci moom mu nekk foofu noonu. Anta Babacar Ngom, bu ñu ko fàttee, surtout côté jigéen bi mu nekk. Symbole la ci côté jigéen ak yooyu yëpp. Donc véritablement, comme ni ma la ko waxee, bëri na ay enjeu daal ci législative, tête de liste yi daal fii. Mais nag départemental bi bu ko fàtte. Léegi départemental bi moo am solo soxna si, parce que Pastef fooru fa woon nag.
Ci départemental bi.
Non, ci élection yi mujj yi nii fooru toon ci départemental par rapport ak Benno Bokk Yaakaar. Boo gisee élection yi passé sax, Benno Bokk Yaakaar raw ko.
Aywa Nanko, il est en direct. Nanko, maa ngi lay nuyu. Allo Nanko.
Maa ngi lay fay bu baax.
Waaw Nanko Bakayoko, alors ñu àddu rek ci liste yi. Ana yan liste ñoo fës ci yu jot a génn? Allo Nanko, yaa ngi may dégg?
Direction générale des élections moom ngeen di gis nii sama ginnaaw. Alors li ñu mën a wax nag ci xibaar yi mujj moom mooy li nga xamante ni moom mooy liste yi fii yàpp na, daanaka sax lépp génn na ci lii di kon internet bi. Fii nag li ñu xabal moom mooy ne dara amatu fi. Kon 16h le ministère de l'intérieur dina am ndaje boo xam ne 16h lay doon ak mandataires yi.